عطر اللهم قبره الكريم بعرف شدي من صلاة وتسليم.
Wa sahbihi sawi nawali alwali wa radiyallahu an seyxina Seyx alxadim wa man tabiahum bi ixsaani ila yawmi ddin. Mbokk yi ñuy déglu fii ci barab bu sell bi ak ñi nga xam ne ñu ngi ñuy topp ci jumtuwaayu xarale yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar, di jiital ci nuyoo boobu ak ziyaar boobu alxalifatul aam li tariqati al muridiya al Cheikh Mouhamadin al Muntaqa Mbàkke, di ñaan suñ boroom mu guddal aw fanam, wéral ay cëram ba mu yeggale naal yi mu naanal islaam gépp, te ñu ànd ko moom te fekke ko te tal ko. Comme niñ ko baaxoo defee ci jataay yu mel nii ak ci bërëb bu sell bii nga xam ne moom lañ nekk tey, waa daayiratu Muqaddamatul Xidma ñëwaat ak yéen ci guddi gu tedd gi mu di guddi gàmmu, ci aw waxtaan woo xam ne dañ koy amal, mu bokk ci tomb yi nga xam ne dañuy gis ne jamono ju nekk day am tomb yoo xam ne moom la àdduna bépp di soxla, rawatina al umma al islamiya. Tomb yooyu nag ñu di ko gaaral fii ci bërëb bi ak bërëb yi mel na moom ngir fàttalente ci. Tey nag mbokk yi dëppoo ci wenn tomb woo xam ne xam nañ ne al aalamul islaami soxla na ko, waaye rawatina fii ñuy dund muy dénn Afrique bi, rawatina Sénégal gi nga xam ne moom lañ nekk. Tomb boobu nga xam ne moom lañ war a waxtaanee muy tomb boo xam ne ñu ngi ko tëgg muy manhaju nabii sallallahu alayhi wa sallam fi daawa, mooy yoon wala doxalin wala gis-gis bi nga xam ne noonu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan doxee ci woote gi nga xam ne moom la daan woote. Ñu war cee ànd ak jëmm joo xam ne nekkatul nit koo xam ne dañ koy présenté ci biir dëkk bi wala ci biir réew mi, muy suñu sëriñ, Sëriñ Mbàkke Abdourahman, muy koo xam ne ku ñu xam la ci jataay bi ak jataay yu mel na moom. Kon bu daayira bi tànnee tomb bu mel nii ngir jox ko mu waxtaane ko, ngir xam na dayo bi nga xam ne moom la tomb bi am ak solo si nga xam ne moom la am, ndaxte dañuy gis ci alxuraan suñ boroom di digle ay yooni yoon ngir ñu woote jëmale ci moom. Qul haadihi sabili ad'u ila llahi ala basira ana wa man ittabaani wa subhanallah wa ma ana min almusrikin. Woote boobu nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la ko Yàlla sant, waaye boroom xam-xam yi dañuy faral di wax ne al aslu fi xitaabillahi li rasulihi sallallahu alayhi wa sallam duxulu ummatihi fiihi illa mastusniya, wa laysa min haza al mustasna amrullahi tabaraka wa taala bi daawati ilay. Mbir yi nga xam ne suñ boroom dafa digle, dafa digal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu jottali ko, léeg-léeg daf cay am mbir yoo xam ne xeet wi dañ cay dugg, li feeg mu nekk mbir moo xam ne ak cettee da caa am. Waaye li boroom xam-xam yi gis mooy woote ci yoonu Yàlla moom ak cettee amu ci. Kon ci loolu dañuy gis ne ay nit ñu baree bari wala ay mbootaay yu bari dañuy woote jëmale ci Yàlla. Léegi nag jamono daa toll foo xam ne xëy na ñi xam danañ woote, ñi xamul it danañ woote. Kon day baax su ko defee ñu fàttali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nan la daan wootee, bu ko defee ñu mën cee roy. Kon ci tomb boobu sëñ bi danañu ñëwal ci leeral ñu ay tomb yoo xam ne dafa aju ci biir thème bi. Mooy danañu leeral lenn ci ay ndéggit, bu ñu waxee daawa mooy lan, wala bu ñu waxee manhaj mooy lan. Ndiki noonu danañu xamal woote yan gaayaat la am, ndiki noonu danañu xamal daawa boobu ñuy wax yan maraaxil lay am, ndiki noonu danañu fàttaliyeet Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yéen jikko la làmboo woon ci bim daan woote. Te loolu bokk na ci tomb yi nga xam ne mooy gën a am solo, mooy ñu fàttali nit ñi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne moom la Yàlla digaloon muy woote, yéen jikko la làmboo woon ci wooteem boobu, ak jikkoom yooyu ak noonu mu daan wootee, lan lañ ci mën a jariñoo. Kon dañuy tënk foofu kàddu gi di jox Sëriñ Seexuna Sëñ Mbàkke, di ko ñaanal suñ boroom mu fecc aw làmmiñam, leeral ay waxam bañ jariñoo tomb bi. Kon bismillah sëriñ bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sëriñ Fàllu, maa ngi lay nuyu, di nuyu mbokk yi nga xam ne yépp ñu ngi ànd ak ñun ci jataay bi, di ziyaare Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, di ñaan sunu boroom dëgëral ko, dooleel ko, di ziyaare al umma al islaamiya yépp ci bis bu tedd bi ñu nekk, di fàttaliku feeñu yërmande Yàlla ja, njubu Yàlla ga, Mawlana Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Juddu gu tedd googu nga xam ne xéewal la ñeel àdduna bi, ndax ki Yàlla joxoon kàddoom ngir mu woo nit ñi yóbbu leen ci mbaax, ci la feeñoon. Boobaak léegi 1000 at la ak 500 at ci tey jii. Kon ñu daje fii ci barab bu tedd bii ci jumaa yi Sëriñ Tuubaa ji, ci ndigalul Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, moom mi yeesaloon ndigal li nga xam ne Sëriñ Sidi Muxtaar radiyallahu anhu moo ko joxoon daairatu Muxaddamatul Xidma ak daairatu Rawdu Rayaahiin, ngir ñuy ànd di dundal ndigalul Sëriñ Tuubaa fii ci jumaay Sëriñ Tuubaa ji, muy fàttaliku feeñu jamonoog sangu bindeef yi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kon muy jataay bu ñu yaakaar yiw bu bari, jataay bu ñu yaakaar xéwal yu bari. Bokk na ci solos jataay bi nag fàttaliku lenn ci dunduk sang boobu nga xam ne Yàlla da ko yónni woon, wax nit ñi it ne leen laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana. Kon léppam lu ñu roy la. Kon lu ne dana rafet, dana jaadu bu ay jullit dajee ñu fàttalante moom nam ci doon doxe. Bokk na ci yooyu nag loolu nga wax Sëriñ Fallu, muy woote jëme ci Yàlla. Wan yoon la sangu bi defi tànnoon di ko def. Loolu jàpp naa ne noonu nga ko waxee lu mat a nafar la saa su ne ci barab yépp ak jamono yépp, waaye rawatina barab bi ñu nekk, réew mi ñu nekk, waaye rawatina jamono yi ñu toll. Loolu moo tax kilifa yi joxe ndigal li ñuy siyaare bu baax it Sëriñ Afee Buso al imam ak Sëriñ Ahmad Badawi ñi nga xam ne ñooy kilifa mbooloo yi, ñooy jiite it jataay bi ci ndigalul sëriñ bi. Ñu ngi leen di siyaare bu baax, di leen ñaanal jàmm. Noonu nga ko waxee, li ñuy tàmbale leeral mooy woote jëme ci Yàlla. Woote jëme ci Yàlla day mooy jottali kàddu Yàlla, ndax borom bi moomam bindee fii indi leen àdduna, am lu mu bëgg ci ñoom. La mu bëgg ci ñoom nag coobareem moo tànn, day tànn ci nit ñi yónni leen ñu jottalil ko kàddoom. Loolu la ñuy def nag, di wax li Yàlla bëgg, lim bañ, lim bëgg ni mu ko bëggee. Loolu mooy woote jëm ci Yàlla. Kon du mën nañoo wax ne mooy li ëpp solo ci àdduna, ndax li tax Yàlla bind bindeef yi indi leen ci àdduna, liy tax ñu mën koo def fañ koy jànge mooy ci woote boobu. Kon lu am am solo la. Woote jëm ci Yàlla nag mooy liggéey yëpp ku baax ku fi mas a jaar. Yonent yëpp loolu moo doon seen liggéey. Yonent yëpp woote jëme ci Yàlla moo doon seen liggéey.
Wax nit ñi liñ leen war a wax, liñ war a def ak nañ war a mel ak nañ war a jëflante. Bi yonent yi jeexee it, boroom xam-xam yi, nit ñu baax ñi, awliyaullah yi, seen muhimma mooy wuutu yonent yi ci loolu. Ba ci Mawlana Cheikh Ahmadul Xadim yi wuutu woon yonent bi alayhi salaatu wasalaam, kon liggéeyam moo doonoon woo nit ñi yóbbu leen ci Yàlla. Ad'u ilal ilahi bi tawxiid yi bokk na ci la waxoon, Yàlla lay woote jëme ci, waaye ci tawxiid laa koy teg, ci fiq laa koy jaare, ci tasawuf. Kon mooy liggéey yëpp gaa ñu baax ñëpp. Kon mooy liggéey bi gën a tedd ci liggéey yi, ndax ñi koy taxawee ñoo nekkal Yàlla ci kaw suuf, ci di ko jottalil kàddoom, di ko jottalil kàddoom. Mën nañoo wax ne it jëf yu baax yi ñuy defal Yàlla moo ci gën, ginnaaw bu gëm Yàlla jàllee, ndax meññet ma cay juddoo mooy nit ñi gindi ko tegu ci yoon, mat liñ doon. Leen Yàlla doyee mooy ñu jaamu ko nañ ko war a jaamu, woo leen jëm ci Yàlla, wan leen yoon wi mooy tax ñu man ko. Ku def loola kon yaa tax nit ñi mat liñ doon, kon sa jëf moo gën ci jëf yi. Ak it dox seen diggante ki safaan, waaye génne leen ci réeru xeeti réer yépp, yóbbu leen ci leeru gëm Yàlla ak topp Yàlla. Loolu mooy liggéey yëpp woote jëm ci Yàlla, mooy meññet bi ciy juddoo, moo tax muy lu am solo. Fa mu jëme nit ki nag mooy bu sottee jaam ñi danañ jot ci kàddu Yàlla, xam li Yàlla bëgg ci ñoom lan la, ndax andiwu leen ci àdduna boyal leen, andiwu leen ci àdduna boyal leen, da leen a tënk ci ay tënk, am lu mu leen warloon. Loola nag ñu woo leen ci xamal leen ko mooy tax ñu mën koo xam. Moo tax bokk na ci yërmaande Yàlla, ku judd ba faatu te jotoo woote boobu, yow nekkoo mukallaf, ndax jotoo ci ndigale ba mën koo taxawee. Loolu ci yërmaande Yàlla bokk ni bu ko neexoon it bu xasee bind jaam bi, bu xamee bu xamul, bu ko neexee mbugal ko, waaye ci yërmandeem bala laa mbugal da lay jot li kàddu gi nga gàntu ko ba noppi. Waaye bokk na ci li woote jëme ci Yàlla di jur tàmmal nit ñi topp Yàlla, ndax borom bi subhaanahu wa taala niñ koy toppee du lu ñuy làmbatu, du lu ñuy demee ci am xel, du rek nit ku ne day seet na mu ko jubawal na mu ko bëggee, déedéet. Yàlla dafa bind jaam ñi bëgg ñu di ko jaamu ca nam ko bëggee, kon dañ leen a jot li kàddu Yàlla ngir ñu mën koo topp nam ko bëggee. Wala xad ba'athna fi kulli ummatin rasula, ndigal li moo doon an ubudullaha wajtanibu taaxut. Waaye nag coobare yi sunu borom moo dogalit ñëpp ñëpp duñ maase tegu ci yoon, dana am ñu nangu am ñu gàntu, loolu sunu borom la soob. Am na ci ñoom Yàlla gindi, waaye wa minhum man xaqat alayhi dalaala, noonu la ko waxe woon. Kon woote jëme ci Yàlla li muy jur mooy nit ñi gindiku jëm ci lu tax ñu baax, mat lañ doon fii ci àdduna, waaye bu àllaaxira it lu baax leen Yàlla dig ñu mën caa jot. Ci kaw nag ñu tënku ci ndigal Yàlla yi, bàyyi tere yi ci ni ko Yàlla bëggee, te jaarale ko ci ay ndaw mu jot leen. Kon kenn du fet lislaam nanguwut fetal, nanguwut doxee nu la neexee, nanguwut doxee ay yëg-yëg, waaye fastaqim kama umirta la ñu waxoon sangu bindee fii sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Loolu it la ñu sàkku ci nit ñëpp ñu di ci jaar. Kon jëmuwaayu woote jëme ci Yàlla mooy fexe ba nit ñi xam lu leen Yàlla doyee, waaye nañ koy defee ñu mën koo defee noona ginnaaw bu ñu melee nañu war a mel. Te loolu bu amee nag fañ jëm ëllëg lépp lu baax lay doon, ndax borom bi du sànk jëf ku rafetal, te nee na ku jëf mu fay la. Fa man ya'mal mithqala darratin xayran yara wa man ya'mal mithqala darratin sharran yara. Woote boobu kon la Yàlla joxoon yonent Yàlla Muhammad, ña ko jiitu woon it loolu lañ fi nekk woon. Bu mu dikkee nag nekk xaatimul anbiya wal mursalin, Yàlla tëje ci moom an nubuwa, kon wooteem moo gën a yaatu, moo gën a mat, ndax borom bi da ko wax ne ko ma arsalnaaka illaa kaafatan linnaas. Kon moom rek lañ wax loolu. Ñi ko jiitu woon ci ay gox wala ay nit wala ay xeet lañ leen yónni, moom nag ki ñëpp lañ ko yónni, nit ñi ak jinne yi. Yonent boobu nag la ñëw jottali ko ci yoon woo xam ne yoon wu mucc ayib la. Fexe na ba kàddu Yàlla gi àgg fépp ci dal, Ci teey, ci leeraay. Loolu nag ci ay diggante la jaar. Ba mu jotee ndigal li, bàyyi xel ne dund na ba am 40 at, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, jotagutoon ndigal. Waaye doon nit ku baax, nit ko xam ne xam nañ ne ku nar a dooni dara la, ndax sunu borom bu nammee mbir da koy wutale sabab. Feeñ ci barab boo xam ne ña fa nekkoon ñëpp nangul nañ ne moo leen gënoon, gën leen a jub, gën leen a wóor, gën leen a baax, gën leen a labiir. Yàlla xëy woo ko, jox ko, def ko ndaw boobu mu toll ci 40 at. Woote boobu nag am ay maraaxil yu jaar ba ci njëkk mooy sant nañ ko mu woote, waaye ci secret, ndax li muy woote ni lu rëy la loo xam ne boo xëyee xëy ni ko fang ci kaw mën naa jur loo xam ne boo tuut du àgg fa mu war a àgg. Borom bi jox ko ndigal woote bi na nekk. Am na 3 at yoo xam ne ay bokkam, ay jege ñaaleem, ay xaritam ñoom la doon woo, ay benn benn. Mooy ba ko borom bi waxee: yaa ayyuhal muddaththir qum fa andir wa rabbaka fa kabbir wa thiyaabaka fa tahhir. Tàmbali ay benn benn ci waa këram, ay xaritam topp ko. Ñuy dox ci noonu ba am lu man 40 nit. Ñu fàttali ne soxna Xadija mooy ki njëkk a nangu woote bi, soxnaam ak waa këram Ali ibn Abi Talib, Zayd ibn Xaarisa, waaye mag ñi Sayyidna Abu Bakr Siddiq moo ci njëkk a wuyu. Woote boobu tàmbali ba mu yàgg ñu dem ci kër ko ñuy wax Al Arqam ibnu Abil Arqam di fa làqutu. Nga xam ne loolu bokk na ci lañ ciy jàng it, mooy kuy wooteel jëme ci Yàlla, ci teg ko ci ndigal, fexeel ba am ndam. Bul xëy ne tey tey lépp tegu ci yoon, bul xëy ne tey lépp leer, doxe ndànk ndànk ba àgg fa nga jëm. Loolu lañ jàng ci loolu. Pexe moytu koo mën a defit moytu ko. Sallallahu alayhi wa sallam bokk na ca moytu ya kër Al Arqam bi ñu daan dem di fa làqutu. Boroom xam-xam yi dañoo wax ne ca kaw doj montagne la nekkoon, ci kaw montagne la nekkoon. Ba noppi moom Arqam gone la woon goo xam ne kenn du foog ne yonent sa dem fu moom. Giir gi mu bokkoon ak yonent bokk yi da déggoowuñu woon, kenn foogewut daal ne dana fa nekk. Bi ci des fañ nekk kawe na kawe goo xam ne ku leen doon song bala ngaa agsi ñu seen la. Kon moytu, fàggandiku, jël matuwaay yi nga war a jël, dañ koy soxla ci képp kuy woote jëm ci borom bi subhanahu wa taala. Loolu lépp mu bàyyi ko xel, waaye doon tàmbali ndànk-ndànk. Woote jëm ci Yàlla da ngay dox ndànk-ndànk. Ab diir nekk na ko màgg, Yàlla woo ko ci sant ko mu woote tawxiid, xërëm yenn fa, yéefar yi di ko wër di ko màggal, waaye waxu ci dara, waaye di tàggat xol yi, di leen woo ci mbaax, ñuy gëm ndànk-ndànk, di xamal seen bopp ne leen dara, ba mbir ma dëgër nag mu door a joxe ndigal ñu tasaare yëpp. Loolu dana feeñ ci bi mu yónnee Muaz ibn Jabal ci Yaman, ne ko yaa ngi dem ci aw nit woo xam ne ahlu kitaab lañ, am na luñ gëmoon. Boo demee nang leen woo ñu seere ne Yàlla rek kay buur, fexeel ba saxal ci seen biir wéetal Yàlla. Muhammad man mii Yàlla ma yónni, nañ nangu loolu, yemal ci loolu ba mu sotti. Buñ la dégloo topp la ci loolu, nang leen xamal ne Yàlla farataal na ci ñoom ñuy julli julli juróom. Kon mel na ne bu ñu saxalee tawxiid ba noppi nag, ca lañ cee teg yee ca war a tege. Bis bu nekk nañ julli julli juróom. Buñ la toppee ci loolu, nang leen xamal ne leen Yàlla farataal na ci ñoom ñu génne asaka ci seen alal, waaye ñi woomal ci ñoom lañ koy jël ci ñoom jox ko ñi néew doole ci ñoom. Buñ la toppee ci loolu, na nga moytu jël alal yi gën a baax ci seen alal. Booy jël asaka it, bul seet lañ gën a baax la nga jël ko bàyyi fa la yées. Ne ko na nga moytu ñaanu bu kuñ tooñ, na nga moytu tooñ, ndax koo tooñ bu la ñaanee Yàlla, Yàlla day nangu ñaan googu. Dara doxul diggante ñaanuk jaam bi ñu tooñ ak boroomam. Kon loolu dañ ci dégg ne woote jëm ci Yàlla du xëtër xëtër, du ŋawti ŋawti, waaye dal ak teey la. Tàmbali ci al awlawiyaat, li jiitu nga jiital ko, li ci war a tege nga teg ci. Jiital li ëpp solo, bu dëgëree nga teg li ci war a teg. Loolu bokk na ci liñ jànge ci loolu noonu.
Bi ci desit do jëfandikoo xikma bokk na ci li nga xam ne biñ ko santee woote loolu ràññiku na ko. Loolu nag mi ngi feeñ ci ñi mu doon jëflanteel, xam nañ ne ay xew-xew yu bari xew na fi, ay étapes yu bari jaar na fi, ay nit ñoo xam ne jaamukati xërëm lañu woon, ay jaamukati xërëm lañu woon. Boo xëyoon xëy ne leen xéewal dara xërëm baaxul, bàyyi leen ko ca saasa, mën naa ni yeneen, waaye dañ leen a bàyyi leen woo ci lu baax, ñuy seggal seen bopp di xàmmee ba xam ne xéewal yi laa tanfa'u wala tadur, mënul dara. Bañ ko xamee nag ñoo dem bàyyil ko seen bopp. Loolu it ab jéego la bu bata bàyyi xel. Bokk na ci yonent bi alayhi salaam bi muy wootee xam na ne li ko Yàlla woo lu ñëpp bokk la. Wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaas, tax na bàyyiwul kenn ci woote bi. Woote jëme ci Yàlla amut xejj ak seen, woote jëme ci Yàlla amut taamu, ñëpp nañ ñëw. Kon woo na mag ñi, woo gone yi, woo na góor ñi, woo jigéen ñi, woo way woomal yi, woo wooy ñàkk ñi. Kon woote jëm ci Yàlla it ñu bàyyi xel ne amut xejj ak seen, amut ñoo xam ne sax dañ naan ñoom lañ war a gën a bàyyi xel. Korom bu rek woo ko ci Yàlla, ndax kenn ku dugg ci Yàlla yiw la. Bi ci des it woote jëm ci Yàlla dafa laaj moytu tuur deret, moytu faat bakkan. Yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam li mu woote lépp lu mu mën a moytu ba bakkan du faatu def na ko. Diir ba bépp sax amul ndigalul xeex, liñ ko def day muñ, di muñ loo ñi mu àndal, di leen ñaan Yàlla gindi leen. Loolu it bokk na ci li ñuy jàng ci diggante boobu. Xëy na loolu bokk na ci li tax mu nekk woote sirr, nekk secret ci njalbeen gi, di yar ne ni ci muñ ak xool li leen tax a jóg ñu di ko bàyyi xel. Ndax fa yoonteeg jàmmaarloo mën naa gàllankoor nit ba la muy woote jëm ci du ci gaaw àgg, mbaa boog nam ci àgge du gën. Waaye bokk na ci it waajal lépp lu muy def. Gis ngeen bi muy woote nekk Makka di topp kër yi, di topp ñim wóolu. Bi mu demee ba am ndigalul mu xaw a yaatu it, bu aj Makka ñëwee mu wër xabaayil yi di leen ci woo, ku mu am ci yow yaakaar dem ci yow, di wër fu ne, waaye di ko teg ci dal ak tey ak plan bu leer boo xam ne nag ku ko dégg rek da nga ko xam. Kon bokk na ci liñ ci dégg foofu it, kuy woote jëme ci Yàlla royal yonent bi salaam ci bul ñëw rek ne lii ma yor mooy li baax, dara baaxut, sànni ko mu jeex. Da doon gaaral nit ñi, wax leen li ko Yàlla wax, toog di leen dégg. Du forcer kenn, du ŋàññi kenn ku wuy si wut, ku dégg baax na, ku déggul baax na, waaye xam na daal dëgg lay woote, te it fi mu ko jaar jaar na ko fi, xam na ne la mu war a jur dana ko jur. Ci noonu la nekkee ba Yàlla may ko ndam, ba mu am ndigalu nag woote ca kaw, woote ca kaw. Loolu mooy dem na ba ginnaaw woote sër bi mu jeexee la ci des ba ba muy gàddaay mi ngi doon wax ci kaw, waaye nag ci làmmiñ la yemoon. Kenn sant koon mu jël ngànnaay, kenn sant koon fayonte, luñ ko def na muñ. Ñim àndal mu di leen digal ñu di muñ, lor nañ leen xeet lor yu ne ci biir Màkka, ci dëkk yi wër Màkka, ca Taayif fu ne, waaye teewul da doon muñ, di leen muñ loo. Te loolu mi ngi tàmbalee ba ko borom waxee wa andir ashirataka al-aqrabin, ci la tàmbalee nag di saare woote bi, di dajeeg wufu di délégation yi ñëw ci aj, di dajeeg xabaayil yi, kenn ku ne mu gaaral leen li ko Yàlla yónni ci dal ak tey. Buñ jëlee baax na, léeg-léeg am ko tontu rafet gàntu, léeg-léeg ko tontu lu ñaaw am ko daal di nangu, waaye lépp moom mu ànd ci dal. Ci noonu la nekkee ba bi mu amee ndigal, nga xam ne ci ñaari àqaba yooyu nga xam ne ay nit jógee nañ Yasrib muy Madina ñëw, mu gaaral leen ñu nangu jaayante moom bañ del sey yoonu ñaareel ba doon mbooloo. Ginnaaw loolu ca la waaj gàddaay, fekk waa Màkka di ko lor lor yi metti ba jéggi dayoo, mu gàddaay Màkka nag dem Madina. Booba laa mi ndigalul woote ca kaw ak nag ku leen tooñ ñu fay, ku leen tooñ ñu fay. Ginnaaw bi lañ am ndigalut ku nar a gàllankoor woote bi it ñu jàmmar la moom. État bi yëpp woote jaar na ca ba Yàlla may ko ndam, mu ñëpp wuy si ko, xabaayil yëpp wuy si ko, góor ñi, jigéen ñi, mag ñi, ndaw ñi, buur yi, baadoole yi, ñëpp Ñiñ moom ak ñi moomee ñépp ñëw. Woote boobu nag mu def ci diir boobu ay jikko yu rafet la ko lale woon, la ko ca may ndam jikko yu rafet looyu la. Moo tax ñu déglu ko, moo tax lam ca bëggoon lépp mu am ko. Loolu nag mooy li ëpp solo ci lu mat a bàyyi xel. Jikko yi Yonent alayhi salaam melo woon bi muy woo nit ñi jëm ci Yàlla ci ndigalul boroom, te looloo ko may woote bi àgg fi mu àgg, mu am ci ndam lim ci am te xaddamu. Waaye jikko yooyu ne da ko boole woon ak làmmiñ wu leer, ku Yàlla dégg, ku ko déglu mu wax la leer nañ loo xam ne doo fa nekk naan lim doon wax lu mu doon. Ku tàggoog moom wax ja day des ci sam xel. Bokk na ca melokaan yooyu ñuy wax nag, li ko Yàlla yónni ci ay melo, ci ay jëf ak jëflante, da ko dund ci biiram, gëm ko, door cee woo nit ñi. Maanaam moom li mu doon woote, saa boo ko gisee rek, saa boo jàkkaarloo Yonent salaam, xam ne lii mu lay woo moo ne ci moom. Saa bu ne wax leen dëgg, dëgg mooy li Yàlla bëgg, da ngay fekk ne dëgg rek ci lay nekk. Kon doonul koo xam ne da doon woo nit ñi ci mbir ba noppi nekk ci lu wuuteeg loola. Loolu bokk na ci melo yu jiitu ci ay meloom. Lim doon woo nit ñi mooy lim doon dund. Kon wootekat bu ne war naa fexe ba li muy woo nit ñi, buñ geesoo gis ko ci moom, ku jëflanteeg moom fekk ko ci moom. Waaye rafetul ngay woo nit ñi ci loo xam ne saa bu jëflantee yow wala saa boo jëflantee keneen, ñu gis ne la nga doon woo nit ñi bokkut ak li ngay dund. Te loolu la ko sunu yaay Aïcha radiyallahu anha melale woon, jikkoom moo doon alquran, ngir gis na ne lim doon woo nit ñi muy kaddu Yàlla gi, loolu la doon jëmmal ci biir këram, ci biiru njabootam, ci ay noonam, ci képp ku mu doon jëflanteel. Te loolu nag nekkut ba nekk ab yonent yi door na mel, da koo ñëwaale jamono, ndax njëkk muy nekk yonent fekk na mbaax googu na ci moom. Looloo waral keroog ba mu jógee ci xunti ma dajeek Jibril, jaaxle lool, ñëw ci soxna Xadija. Ba ko soxna Xadija dalal, bokk na ci lam ko waxoon: yow ab safaan du dal ci sa kaw. Kallaa wallah maa yuxzika allahu abada, Yàlla du la gàcceel mukk. Ndax lan? Innaka la tasilu rahim wa taxmilul kalla wa taksibul maadum wa taqri dayfa wa tuinu ala nawaibil xaq. Kon def ko lu baax nga, ku mën a jokk mbokk nga, ku mën a gàddu coonoy nit nga, ku mën a dimbali néew ji doole nga, ku mën a berne gan nga, koo xam ne bu jamono naqaree ku dikk nga jàppale. Yu baax yéen nit du ko def ba noppi Yàlla di ko gàcceel. Kon mbaax gi da koo ñëwaale jamono ba ni ko Yàlla yónnee ci biir bokk ñëpp xam ne ku baax la. Loola bokk na ci melokaan di tax mu am ndam ci lim doon def. Moo tax wootekat jëm ci Yàlla na fexe ba sàmm boppam, ba mel ci yoon melokaan woo xam ne kenn du gis ci yow lu ñuy xebat. Waaye jikko yi nga xam ne nag moo gën a fés ci moom ci wooteem bi, ba ci jiitu mooy jikko yërmande. Ginnaaw ba mu xamee li ko Yàlla doyee, xam gu leer, gëm ko, di ko dund, da ci doon woo nit ñi woote goo xam ne yërmande ko la, maanaam bëgg nit ñi baax, yéene nit ñi gindiku, ndax ci la seen yu nekk. Loolu dundam gépp loolu ci feeñ, yërmande ju ànd ak lewet, ànd ak nooy. Te loolu nag borom bekk ko wax: wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin, fa bima rahmatin min Allahi linta lahum walaw kunta faddan ghalida al qalbi lan faddu min hawlik. Waaw, loolu yërmande la feese woon. Muy kon lu ñëpp war a roy, saa booy woo nit ñi ci lu baax na ko yërmande lal. Nga xam ne yow da ngaa yéene nit ñi jàmm, da ngaa yéene nit ñi ak njub, lépp luy tax ñu mën caa jot jàmm da nga leen ko wax. Sax na ci taarix yi ci siira ne am na benn xale boo xam ne daa nekkoon ci kër Yonent bi islaam di fa liggéey, ab yahudi la, wéradi wéradi gu metti, toog këram. Yonent daa xëy bis dem di ko seeti, dikk fekk muy sukuraat, mu yërëm ko lool, daal di ne ko: waxal laa ilaha illallah, waxal laa ilaha illallah. Baayam mi ngi toog, mu toog ngir rek bëgg buy faatu dugg ci islaam, tuubal ngir nga mën a tabbi aljanna. Xale bi xool yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xool baayam, baayam it xool ne kilifa gu toll nii ñëw ci xale bu ndaw di ko seet si, Ëmbal ko yërmaande, mu ne ko defal li Abul Xaasim wax. Mu gëmul yonent bi de, waaye dana ko defal li Abul Xaasim wax. Mu ne laa ilaha illallah muhammadun rasulullah, ruuga daal di wadd. Yonent bi alayhi salaam daal di génn ne maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne musal na xale bi ci sawara te jaaree ko ci man. Maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne musal na xale bi ci sawara te jaaree ko ci man, sallallahu alayhi wa sallam. Kon bu sañoon kenn dem sawara, bu sañoon kenn du loru. Yërmande jooju mooy li jiitu ci ay melokaan yi nga xam ne sunu borom jagleel na ko ko ci woote gi mu doon woote jëme ci Yàlla, ëmbal ñëpp yërmande akuk cofeel, di jëflante ñëpp ci nooy akuk lawet. Loolu it lu ñu war a jàng ci moom la, lu ñu war a roy ci moom la, xam ne jaam ñi jaami Yàlla lañ, Yàlla soxorul. Kon yéene leen lu baax te di leen ci woo ci dal bokk na ci li ñuy soxla ci ñëpp kuy wooteel jëm ci Yàlla. Bokk na ci it yërmande jooju ak nooy googu ak dal googu, xisa bu ñuy faral di nettali. Sàmm boobu nga xam ne dafa ñëwoon ci jàkka ji te tuur fa ndox. Yi wax dafa njëkk a ñëw julli ñaari rakka, sëlmal, daal di tàllal loxo yi ne Yàlla allahumma arhamni wa Muhammadan wala tarham maana ahada. Yàlla nag ma yërëm maak Muhammad te bul yërëm keneen. Yonent bi dégg ko ne ko sawaay xatal nga lu yaatu, yaa ngi xatal lu yaatu, yërmande Yàlla yaatu na lool, waaye janniwu ko gëdd ko, da ko wax ci dal. Mu toog ba mu yàgg mu soxla boppam, daal di jóg rek ci biir jàkk ji dem taxaw, dem toog di tuur ndox. Saxaaba yi yuuxu ko nar dal ci kaw, mu ne leen baleen ko, bu leen dagg li muy def. Ñu bàyyi ko ba mu àggalee, mu woo ko mu ñëw, mu ne ko am na ci riwaay yoo xam ne xanaa doom jullit, mu ne ko ah kay. Mu ne ko li ngay def fii de, mu ne ko damaa gis mu di barab, ma jàpp ne mook barab yem rek, ku soxla mën nga faa def. Mu ne ko déedéet, fii jaamu Yàlla, jàng alxuraan, julli, loolu lañ fi def, lii taxu koo jóg. Wax ko ci dal, daan ne na ngeen sotti ndox fu mu doon tur ndox. Borom xam-xam bi dégg ci loolu yu baree bari, bokk na ca bi mu tàmbulee tur ndox, buñ ko yuuxu woon ne ko jógal mu jóg, ñaara maanaam mu dagg ngaan waaye ma loolu wéré di mën na ko caa dikkal, mu wéy di ko def, sobe si mën naa tasaaroo ci biir jàkka ji. Li am am na ba noppi, nañ fexe nu mu gën a woyofe, nu lor ji gën a néewee, ñu dégg ko mu jeex. Loolu bokk na ci xekk ma yooyu. Waaye yee ko ci dal, mu xam ne lii waree su ko def fii, ndax ñàkk xam moo ko tax a def, waaye doonul ko bon. Te ñu bari ci nit ñi mbokk yi la ñuy def ci ab safaan, ñàkk xam la du bon. Moo tax nañ leen di laabiire ci dal, su ko defee Yàlla man leen a gindi, yow mi leen gindi nga am ci yiw, roy sa sang bi ci dal googu mu daloon. Kon loolu bokk na ci liy feeñal ku amoon yërmande ci nit ñi la. Daawut toroxal kenn, daawul gëdd kenn. Anas nee na liggéeyal naa ko 10 at, mësuma gëdd, mësuma wax wax ju junu. Kon cig dal ak teey ak yërmande ci la ànd woon ak nit ñi, ak nag di leen jéggal seeni njuumte. Ku mënoon a jéggale la, sallallahu alayhi wa sallam. Loolu bokk na ci liñ war a jànge ci ak dundam. Nit bu mu def rek ku ma tooñ man mu fayu, mën a jéggale, mën a fayu baale, loolu mooy njàmbaar. Moom la sango bi ne fi gëne woon ñëpp. Ki ñuy wax Sumaama ibnu Usal, jóge woon Yamaama, te ñooñu noonu woon lislaam, bare ñu ci daan lor. Dañ koo jàpp bis indi ko Madina, yeewu ko ci jàkk ji. Yonent ay salaam ne leen nañ ko toppatoo, kilifa la woon nag, nañ koy toppatoo, bu lekk jotee jox ko mu lekk, bu naan jotee kenn wax ko dara. Yonent bi romb ko ne ko waaw Sumaama, luy sa mbir nag? Mu ne ko daal boo ma reyee rey nga borom boromi bokk, boo ma jéggalee jéggal nga mën a sant koo xam ne as gor la du goree di, boo ma jot laajee alal it mën na laa jot, loo bëgg ci alal mën naa la ko jox ngir ñu bàyyi ma. Yonent bi wax ko dara dem. Te suba sa mu ñëw laajaat ko, mu ñaareel bi Sumaama lam tontu mooy ne ko daal Boo ma jéggalee da nga ne fekk ne ab santkatub Yàlla la. Bàyyi ko mu jàll. Ñetteelu fan ba nag mu ne ko loo wax? Mu ne ko la ma waxoon rek laa lay wax. Sallallahu alayhi wa sallam ne yeewi leen ko. Ñu yeewi ko, mu daal di génn, daal di ne ku bëgg a tuub nooy def? Ñu wax ko nooy sangu, mu dem lu mel ne déeg bu newoon ci foofa, mu dem sangu ba set, ñëw ne ashhadu an laa ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah. Gis ne mënoon nañ ko rey, reyuñ, mënoon nañ ko toroxal, toroxaluñ ko, waaye bëggutoo nit ku ko forcé mu dugg ci lislaam, kenn forcé wu da koo laaj ay laaj. Boroom xam-xam yi dañuy wax ne bàyyee ko ñetti fan yi asam bokk na ci xikma yi, daa bëggoon muy gis dégg noddu gi ñu tudd Yàlla, gis bu ñuy julli si jàkka ji ni ñuy def, gis saxaaba yeeg yonent bi ni ñu jëflante, loolu lépp mu tekki bëtam xam ne lii baax rekk la. Ba ñetteelu fan bu matee bañ ko yeewee ci la dugg ci lislaam. Ba mu fa jógee fekk dane ko sa gaañi biñ may jàpp dañoo fekk ma doon umra ji. Xam ne njëkk lislaam yéefar yi daan nañ def yu aj yooyu, jaamu Yàlla yooyu. Mu daan ne bàyyi ko ne ko demal nga umra ji. Ba mu demee waa Makka ne ko dégg naa da nga génn ci diine ji, ndax dañ ko dégg muy labbayka, wax ne moo fu njëkk dugg labbayka. Ñu ne da nga bàyyi sa diine maam yi, mooy leen dañ ma woo ci lu baax ma wuy si. Na ngeen xam ne nag yamaama ga ma dëkk wenn fepp dootu fa jóge ñëw ci yéen te jaarut yonent bi joxewu ci ndigal. Daal di tàmm défendre yonent bi. La mu waxoon ne ko boo ma jéggalee da nga xam ne ab santkat la, tàmmul ne ko feeñal. Kon kooku jéggal ak laabir ci moom moo ko tax a dugg ci lislaam, te mbooloo mu bari la àndal ba mu duggee ñu dugg ñoom itam. Loolu bokk na ci mën a jéggale gi ñu ko doon tooñ ñëpp, ba muy ñaan day ñaan Yàlla génne leen. Bokk na ci ay ñaanam: allahumma hdi thaqifan, allahumma hdi dawsan, allahumma hdi qawmi fa innahum la ya'lamun. Te ñooñ ñu ko doon tooñ ci Uhud ba mette ba tar, bañ koy wax yi mette yi ñu ko teg, mën leen a ñaan Yàlla, waaye ñaanu leen Yàlla. Daa wax ne Yàlla na nga gindi samay bokk, dañoo xamut. Ba mu jógee Taif ak metti yam fa jëlee, ñuy boole ko seeni gone ak seeni dof, ñu di ko sànni xeer. Malaaka mi yor doj yi, borom bi jabal ko ne ko su bëggee mu këppale doj yi, noonu yépp faatu. Booba la waxoon ne ko bal arju an yuxrija allahu min aslabihim man yaabudullaha waxda la yushriku bihi shay'a. Maa ngi am yaakaar ne Yàlla na leen fi bàyyi rek, danañ jur ñoo xam ne buñ dikkee ñoom li ñu doon bañ, ñoom seen doom yi seen si dañ ko nangu, sallallahu alayhi wa sallam. Kon bëggut kon doonte yéefar la nërta tuub, waaye mi ngi am yaakaar ne bu amee doom, doom ji mën naa tuub, kon nañ ko fi bàyyi rek. Kon loolu yërmaane ji mu ëmbaloon ñëpp la, ba tax mu am wàcc daraja ji mu am, ba tax fi mu àgg mu àgg fa ci ñu bari ñu amoon doole dëgër bopp nangul ko, ndax xam nañ ne kii ni mu mel ci yërmande ak woyof bu du doon dëgg du mel noonu. Waaye bokk na ci melokaan yi mu ràññi ko woon lool ci woote jëm ci Yàlla, woyof, sallallahu alayhi wa sallam. Ku woyof la woon ak dara ji ko Yàlla jox muy sangu bindeef yi, Yàlla di wax ak moom teg ko ci kanam ñépp. Bokk na ci woyofam, boo ko masaan fekk ci mbooloo da nga naan ana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Amutoon benn lu muy ràññi ko, day doon kenn ci biir nit ñi. Su dikkee ci jataay, fu jataay ba yem fa lay toog. Kon woyof toy. Bokk na ca Adi Ibnu Xaatim di nettali ne daa ñëw Madina dem ci jàkk ja, nee na fekk fa yonent bi alayhi salaam, mu ne ko yaway kan? Mu wax ko ki mu doon. Nee na yonent bi jóg ànd ak moom yóbbu ko këram. Nee na këram la ànd ak moom yóbbu ko fa. Nee na bi ñu dox ci yoon wi, am na jigéen gu néew doole ku màggat woo ko ne ko dama laa soxla, mu taxaw wax ak moom soxla sa wax soxla sépp ba mu daj ba mu àgg, mu door a jàll. Mu gis ne kii day kilifa la, dayo bi ko Yàlla jox, soxna su néew doole sii màggat gii man koo téye ci yoonu lu yàgg nii ak woyof rek moo ko mën a may. Nee na ñu dikk këram, am ngegenaay loo xam ne kenn laan toog, mu jox ma ko ne ma toog ci dat toog ci suuf. Nee na moom mu toog ci suuf, jox ko moom Adiy mu toog ci kaw ngegenaay li doon toog. Nee na ma wax ci sama xel ne kii day Yonent bi Yàlla dëgg la. Nii mel dara ji mu am ak woyofal boppam gii, ñëw këram di ma teral la nii ak tekkiwu ma dara, keroog la jébbulu tuub dugg ci lislaam. Kon woyof googu feeñal na ko ci baree bari. Masi su ko laaj ci lislaam dara te joxewu ko. Benn waaye mas naa ñëw ci moom, waaw, ci biir woyof googu ak wàcce boppam gi moo taxoon ci mbedd mi buy dox xuwam wuyu la, ku ko invité loo néew néew doole dana ñëw wuy si la, boo ko joxee xéewal mu xéewalu ca, du xeeb kenn, du woyofal kenn, du doy dal kenn. Waaye tabe loolu nag, tab goo xam ne jéggi na dayoo. Am na ñoo xam ne tabam gi moo leen digal ci lislaam. Benn waaye ñëw na fa, mu jox ko coggalug xar goo xam ne diggante ñaari mu aw xur la nekk, fees dell xur wa. Kooku ba mu delloo ci bokkam leen dem leen ci tuubi, keekat ni muy joxe ragalul mukk ak ñàkk, xam na ne am na ko ne ci ginnaawam. Kon tabe ci lu mas a am, tabe ci darajaam, tabe ci alal ji ko Yàlla jox, tax nañu bari dugg ci lislaam te looloo ko leen ko jox. Ku ñuy wax Safwaan Ibnu Umayya mas na koo jox 100 gàtt, 100. 100 gàtt la ko joxoon, di jox, di yokk, di ko jox ba mujj mu ne ko yow yaam de yaa ma yaa yow laa gënoon a bañ ci nit ñi, waaye tey yow laa gën a bëgg. Kon loolu day firndeel bokk na ci jikko yi mu ràññ ko woon, tabe ci li mu am, li ko Yàlla jox mu di ko bokk ak nit ñi ngir Yàlla. Waaye ci woote bi it bokk na ci ay melokaanam, xemmeem loo nit ñi lu baax lay jiital ci xupp leen. Moom dañ ko yónni mu nekk Bachir, nekk Nazir, waaye nag Bachir gi lay jiital. Day woo nit ñi ci mbaax, di leen leeral lu baax li. Bu xupp jotee nag mu door leen a xupp. Bokk na ci lim doon wax, nee na képp amul benn jaam boo xam ne wax na laa ilaha illallah faatu te du tabbi aljanna. Ki ko doon laaj ne ko doonte day njaalo di sàcc, mu ne ko doonte day njaalo di sàcc. Mu wax ko ñetti yoon, baamu ko ñetti yoon. Gis ne yu baax yi nañ fexe ba nit ñi am gëm Yàlla. Bu gëm Yàlla dëgëree ñu di ko suuxat, dana tax moo yépp daj. Kon loolu la tàmbalee fexe mu gëm Yàlla. Mu ne kon bu nit faatoo wax laa ilaaha illallaah, bàkkaar bu mën a yóbbaale ginnaaw bàkkaar la, Yàlla mën a koo jéggal. Waaye mën a jëfandikoo xelam buy woote jëm ci Yàlla, di jëfandikoo xelam ci bëgg nit ñi di teey, di jëfandikoo seen xel di naasulu. Benn waaye ñëw na ci moom, Abu Umaama, ne ko daa bëgg daal nga digal ma ma dem njaalo. Wax ju rëy la. Saxaaba yi nar a gàddu yet dooru ko defee ne li mu wax waru ko wax yonent bi, mun leen dal leen rek. Daal koy wow ba mu ñëw, mu ne ko ndax lii ngay wax nii bëgg nga ko def sa yaay? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko sab jigéen, tudd la ko mbokkam yépp? Mu ne ko déedéet yonent sallallahu alayhi wasallam. Mu ne ko kon bu ko bëgg ñu def ko, ndax ñeneen ñi koy def ñëpp loolu la ci ñeneen. Waar ko, waar ko ba xolam delsi, mu tuub. Keroog la génn ci am xelam bakkaar boobu bon boobu. Kon ci dal ak tey la ko soññee ba tàggale ko ñawte foofu. Da koy ñaanal, teg loxoom ci kawam, daal di wax ne ko ixfir danbahu wa tahir qalba wa xassin farja fa lam yakun ba'da dalika alfata yaltafitu ila shay. Nga xam ne bi mu ko yeddee, yee ko, mu jëfandikoo xelam ne ko lii ngay def boo xalaatee xam ne waroo ko def. Ba mu noppee da ko ñaanal Yàlla ne ko tàggale kook safaan yi. Keroog la nga gis yooyu, sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu bokk na ci ay melokaan yi mu amoon buy woote jëm ci Yàlla, di woote ci dal, waaye ànd ca nag ak sago, waaye ànd ci ak nooy. Bi ci desit passé bu mos a romb daan na ca profitoo, passé bu mos a romb Daan na ci profito ay wax ne daa masa ànd ak ay saxaaba moom it ay salaam, am seen soxna soo xam ne dañ koo jàpp muy wër doomam. Ba mu gisee doom ji daal koy jël taf ko ci boppam. Yonent bi daal di jël nag profito ci loolu di jàngaleem dars ne leen, wax saxaaba yi ne leen, ndax gis ngeen kii soxna si ngeen, ndax jàpp ngeen ne dana sànni doom ji? Ñu ne ko bu gisoon sawara dana ko sànni doom. Ñu ne ko déedéet, kii di xalaatu sànni doom ci sawara. Mu ne ko Yàlla du sànni ab soppeem ci sawara. Nii doom ji yaay ji mel ci doom ji ba dara jarulu ko di ko tabba sawara, di ko dugal ci sawara, na ngeen xam ne Yàlla noonu la mel ci jaam, ab jaam soppeem du ko tabal mukk sawara. Kon di profité ci yooyu, benn bisit am na ñu génn jëm ci armeel, am kuñ doon rob. Nee na bañ àggee ci armeel bi ñuy gas noppeeguñ, yonent bi salaam toog ndeysaan, nee na ñu toog ñépp dal ne tekk di ko déglu. Nee na mu yor ab bant di ko samp ci suuf ba mu yàgg mu yëkkati boppam daal ne musul leen ci Yàlla ci mbugalum bàmmeel, wax ko ñetti yoon. Daal di indi xadis bu gudd ci melal bàmmeel ak mbugalam na mettee. Nga xam ne kon buñ duggee ci armeel yi occasion la mu fàttali nit ñi bàmmeel ak tiisa ba bu ëllëgee ñu mën koo moytu. Loolu bokk na ci lim daan jëfandikoo. Ak it ak digg doomu ci wooteem bi, du tar du yées, lépp digg doomu la feese. Ndax ummatan wasatan lañ ko jox, danaan bañ lool ak taral. Gis ngeen ñetti nit ñoo ñëwoon ci kër yonent bi laaj nu muy jaamoo Yàlla. Biñ ko waxee ñoom ñee daal yonent bi moom Yàllaa ko yónni, waaye ñun daal di daal xeeb nañ lim doon def daal. Kenn ka wax ne man damay julli guddi gépp dootuma nelaw, kenn ki wax ne damay woor dootuma dog, kenn ki de man du ma denc soxna. Yonent bi ne leen dégg naa la ngeen wax de, maa leen gën a ragal Yàlla foofu, waaye yi ngeen yëpp dama koy def. Te it nag lii mooy sama sunna, ku ko fu bàyyi bokkatoo ci man. Kon gis nga digg doomu, bëggut ko ëpp bëggut ko yées. Kon kuy wooteel jëm ci Yàlla it na nga bàyyi xel lool ci nit ñi. Daan na nit def ab safaan sax mu war dal ci kawam, bokk na ci ni mu koy yedde, day mel ne ku ko tongu rek ab diir, waaye du ko xas, du wax dara. Waaw, daan na jëfandikoo it yedd koo xam ne du nekk mubashir. Bokk na ci ak ñorom ak matam mën a wooteem, du jàkkaarloo nit mu ne ko lu tax ngay def nangam nangam ji nga def nag, day yëg ni diw sàngam def na nangam, waaye day woote woo mbooloo mi ba ñëpp teew, mu ne waaw lu tax ay nit di def nangam ak nangam. Moom ma ko def xam na boppam, gis na ne suturaal nañ ko, dana leen wa yeer wadd yedd wax li lam ci war a wax, kooko dana ko bàyyi te kenn du ko toroxal, kenn du ko gàcceel. Loolu yàgg na ko wax, maa baalu fulaanin yaqulu kaza wa kaza. Waaw, du wax du maa baalu aqwaamin lay wax, maa baalu aqwaamin yaquluna kaza wa kaza. Gis ngeen seen soxna suñuy wax Barira, ab jaam la woon, ay sangam ne ko boo ñu joxee nangam gore. Mu ñëw ci soxna Aysa di sàkku ndimbal ngir mu dimbale ko mu gore. Soxna Aysa ne ko mën naa la jox de luñ la, waaye nag dama lay goreel doon sa kilifa. Mu dem wax ko ña ay sangam, ñu ne ko lànk nañ. Léegi daal li mën a nekk mooy na la goreel, kilifteef gi ñun ñoo ko yor. Ba ko yóbbu ay salaam déggee la woote, xam nañu ko def de, waaye daa wax mbooloo mépp teew rek, mu ne waaw maa baalu aqwaamin, maa baalu aqwaamin yashtarituuna shurutan laysat fi kitaabillah. Lu tax ñuy sart sart yoo xam ne nekkul ci alquran. Alquran li wax moo lislaam jàngalee ku goreel ab jaam yaay kilifaam. Lu tax yéen ngeen bëgg a goreel jaam bi ba noppi keneen di ko yilif? Daal ne soxna Aysa jënd ko te goreel ko doon kilifaam. Nga gis kon ña doon wax ci mbooloo ma ña ngi ci biir xam nañ ñooma, waaye gàcceelu leen, daf leen a suturaal. Kon loolu it bokk na ci am njàngam mi ñu war a jànge ci ne nit ki bu defee lu dul noonu it suturaal ko. Boo dajalee nañ ci jàkka ji, bul ne diw sàngam def nga nangam, waaye boo ne ah am na nangam ak nangam ñu koy def di baaxut, moom dana yëg yedd boppam, waaye dana yëgit ne diine ji mu nekk ndekk diine sutura la.
Mën nañ koo toroxal, mën nañ koo gàcceel, waaye dañ ko suturaal. Loolu nag lu mat a bàyyi xel la ci jamono ji nga xam ne am na nit yoo xam ne yàkkamti lu nit def njuumte ñu tasaare ko, yóbbu ko fépp fu ñu dool ko fa. Ab jullit du tasaarew ñaawteef, du bëgg aw ñaawteef tasaaroo. Sunu borom tëkku na ñi nga xam ne waxut ñiy tasaare ñaawteef, waaye dañoo bëgg aw ñaawteef siiw rek siiw ne. Inna alladina yuhibbuna an tashia al fahisha fi alladina amanu. Borom bi tëkku na leen am mbugal metti. Bi ci des it waarekat la woon, day toog ba mu yàgg mu jékki-jékki di woo nit ñi, di leen waar, di leen waar ba seeni xol tooy. Arbaat nettali na ko, nee na yonent Yàlla waar nañu bis, nee na dañu waar waaraange gu jot sëkk goo xam ne xol yépp ca tooy ba yépp di sotti ay ronxoñ. Bokk na ca lam waxoon, ñu ne xëy na waar rek ku doon tàggoo la. Bokk na ci lam waxoon: maa ngi leen di dénk ngeen di dégg ndigal ak di ko topp, am leen kilifa ak ku leen mën a yilif lu mu suufe suufe daraja, ndax ku dund ci yéen day dana gis wuute gu bari, waaye booba na ngeen nekk ci li ma nekk. Loolu bokk na ci li mu jàngaloon. Kon woote jëm ci Yàlla, jikko yu tedd yooyu la ko yonent bi salaam boole lool: yërmande ju mat sëkk, nooy gu mat sëkk, woyof gu mat sëkk, ak lewet, ak nag di dox ndànk-ndànk, ak it nag fexe ba di suturaal nit ñi, du jam seeni yëg-yëg. Dana fexe ba jubbanti nit ñi, te ñi tooñ ñoom danañ xam ne ñoo tooñ, waaye mbooloo mi duñ ko xam. Bari yërmande lool. Atte bu mës a ñëw, gis ngeen ki ñëwoon ne ko daa sëŋewu ginnaaw, mooy dafa njaalo ginnaaw bu mu sëŋewoo, mu delloo ko ay yoon, laaj ndax xel mi dara da cee nekk, nga xam ne jéego bu ne séqi na ko ngir bëgg mucc, waaye gis na ne mënta mucc, mu dawal ci kaw àtte bi Yàlla. Ba mu noppee lu mu wax? Ñaawteef yii ku ko Yàlla nattoote suturaal la, na nga suturaal sa bopp te tuub, ndax ku ñëw fi man wax ma li nga def, dinaa dawal ci sa kaw àtte bi Yàlla bi. Ba ci ñaawteef yi mag yooyu, mbokk yi, ay àtte rotti bu ko jaam bi defee, Yàlla suturaal ko, bu tuubee tuub gu sell, Yàlla jégal ko. Kenn santu ko ne ko demal nga wax ne def nga ñaawteef, ñu àtte la. Kon loolu ci yërmande diina ji la bokk. Loolu nag lañ ci mën a jànge, mbokk yi, suñ jamono ji ñu toll, mooy ñu xam ne ki Yàlla baaxe muy woote jëme ci Yàlla, métier mi gën ci métier yi la nekk, ndax sangu bindeef yi, yonente yi, sëriñ su baax sépp loolu lañ fi nekke woon. Mawlana Cheikh Ahmadul Xadim mi dundam gépp ci loolu la ko jeexal. Ku mas a joteel ci woola ci lu baax nga la jotee yow, ak ñu bañoon mu woote fi lu baax. Loola nag ku suubu yoon woowo war ngaa waajal sa bopp ci fexe ba xam. Di jiitu mooy xamal li ngay woote lan la. Diine Yàlla ji diine njub la, diine mbaax la, diine yërmande la. Boo ko xamut waroo cee woote. Boo ko xamee ba noppi it nag, fexeel ba di ko dund bala ngaa woo kenn, ndax lima taquluuna maa la tafaaluun kabura maqtan inda Allahi an taqulu. Waaw, di wax loolu def lu ma ta moytu la. Ab wootekat mën naa yàq ci ay jëfam lu loo xam ne kenn mënu ko defaraat, te la koy waral bokk na ci di wax lu bokkut ak li muy jëf. Ca kaw ñu lay gis ngi wax lu am solo, lu yéeme, waaye ku jëflante yow xam ne yow juboo jagoo. Loolu mat na moytu. Waaye ñu bàyyi xel ne ku woote jëme ci Yàlla na ko yërmande lal. Jaam ñi Yàlla leen moom, kenn waxu la ne la atteel nit ñi, Yàlla dong moo leen di atte. Yow li ñu la sant mooy jottali kàddu Yàlla bil xikmati wal maw'izatil xasana. Waaye am na ci nit ñoo xam ne nag ni ñuy waxee day mel ne moom dañoo jàpp ne nit ñi daal yaa leen moom, ñii sawar lañ jëm. Léeg-léeg nit def loo xam ne sax day mel ne ni ngay waxee bëggoo sax mu tuub, daa bëgg mu dee ca kéefar gi dem sawar. Mbokk yi, yóbbu nit sawara ban njëriñ la am? Ajjana yaatu na, yërmande Yàlla moo fay dugal nit. Nañ ñaanal yërmande, nañu roy Mawlaana Cheikh Ahmadul Xadim ci irham jami al wara, Yàlla nga yërëm ñëpp. Ñiy dund di yéefar sax Yàlla nga leen yërëm bala ñoo faatu, nañ dund duggul islaam, ndax buñ faatoo mën a texe. Waaye bul kenn di ko yéene safaan, bul kenn di ko yéene mu dee ci kéefar, bul kenn di ko yéene mu dee ci mooy Yàlla. Laa biiree ko, ñaanal ko. Yonent Yàlla Muhammad day ay noonam dafa leen doon ñaan Yàlla gindi leen, Yàlla defal na ko ndam ba jaziratul arab mujj na kéefar nekkatu fa, ñëpp dugg nañ ci lislaam. Loolu yi bokk na ci li mat a bàyyi xel, mat cee roye yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ci xam ne Dañ ñoo sant ñu woote waaye attelawuñ ñu nit ñi. Loolu ñu mat ko bàyyi xel. Ba ci des it nag na nekk ci dal. Barab bu ne, jamono ju ne am na awlawiyaat. Li mat a jiital nañ ko jiital. Yonent bi salaam am na diir Màkk di woote ci saxal gëm Yàlla dong la saxoon. Atte yu bari ñëwagul. Ba mu dee ba gëm Yàlla dëgër, nit ñu bari ci la door nag atte yi wat ñu door a indi yeneen yi ci tege. Loolu it lu ñu war a bàyyi xel la. Jamono ju ne, barab bu ne am na lu fa gën a doon farata. Détail yii ngay son léeg-léeg nit ñi di wuute ci ay mazahib ak ay wuute yu noonu waan wariis ci sonal sa bopp yow wootekat bi, te fekk ay nit a ngi fee ñu war a dugal ci diine ji, war leen woo ñu ñëw, nga baleen fa ñu dugg ba noppi, nga leen di jàmmaarloo ci loo xam ne solo amu ko. Ndax dañuy wax ne masala yi nga xam ne wuute da ci am, kenn waru ci inkaar kenn. Masailu xilaafiya kenn du ci inkaar, ndax lu ci nekk ab teguwaay la tegu. Li nga gëm nag sañ nga caa woote, sañ ngaa jàpp ne moo gën a leer, waaye bul wax mukk ne moom dong moo wér. Loolu mën nañ ko jàng ci doxalinu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, jànge ko ci ay saxaabaam ak nit ñu baax ñi ko jiitu, ñi ko topp wuutu ñëpp. Ñu xam ne daal wooteel Yàlla cër la boo xam ne moo gën a màgg ci cër yi, waaye nag lim laaj xam ak tegu ci yoon moo ci jiitu. Lim laaj doon ku dal, ku am yéene ju rafet, amit ixlaas, li ngay def Yàlla rek tax, bëgg nit ñi gind ku rek na la tax a jóg, waaye ngal la bu la ci beneen intérêt dugal. Bul noonu ay nit, bul mere ay nit ba tax nga ne dinaa dugg ci woote xeex leen. Ixlaas mooy tax Yàlla nangu jëf. Jëf ju sellut Yàlla amu ci soxla. Kon li jaam bi defal borom bi na fexe mu sell, na ànd akuk dal, na ànd ak mën a muñ, ndax kuy wooteel jëm ci Yàlla boo muñut du am ndam. Sallallahu alayhi wa sallam bu muñutoon du àgg fi mu àgg. Muñ ne diirub lu mu nekk Makka ba Yàlla xëy jox ko doole, waaye ba mu ko joxee doole fayiwut, dafa jéggal ay noonam. Fatxu Makka lu mu bëggoon mu am fa, waaye loo ca gis jéggal ñëpp. Ku dugg kër diw raw nga, ku dugg kër diw raw nga, ñëpp mujj dugg doon jàmbaar lislaam. Ginnaaw bi am na ci ñoom ñoo xam ne liggéeyal nañ lislaam liggéey boo xam ne kenn foogutoon danañ ma sa mel noonu. Loolu mooy mbaax, moo di njub. Loolu la ñu yoon lislaam di woo. Kon guddeem gu tedd gii buñ ci nekkee di fàttaliku mbaaxam ya, war nañoo fàttaliku loolu, xam ne fexe ba nit ñi dugg ci diine. Yonent Yàlla Muhammad lu mu waxoon imaam Ali, la yahdiya allahu bika rajulan wahidan xayrun laka min humri naam. Kenn nit gindikoo ci yow moo gën alal yi gën a am xiiba ci alal yi àdduna yi. Kon loolu lañ war teg suñ kanam, fexe ba nit ñi tego ci yoon, jaar ko fi ñu ko war a jaar nag ci xikma ak mawisa xasana. Ud'u ila sabili rabbika waaye bil xikmati wal mawisati xasana wa jaadilhum billati hi ahsan. Loolu mooy ndigal li. Ñu ngi jéggalu ñëpp, baalu ñëpp àq. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf Sëriñ Mbakke Abdourahman, waxtaan wi am na solo, leer na, te li ci mbokk yi doon xaarit gis nañ ci lu kawe njort. Muy tomb boo xam ne bu am solo la, boo xam ne ñëw na ci jamonoom, ñëw nat ci waxtu wi nga xam ne moom lañ ko soxlaa, ci ñu war cee fàttalante ak mbokk yi. Mu nekkoon tomb boo xam ne dañ ci doon waxtaane manhaju nabii sallallahu alayhi wa sallama fi daawa, mooy ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wootee. Ci tomb boobu sëriñ bi leeral na ci ay ponk yu wuute. Leeral na ne bu ñu waxee baatu daawa, woote jëmee ci yoonu Yàlla, maanaam mooy digle lu baax ak tere lu bon. Te loolu dañ ciy déggee comme ni ko sëñ bi waxee, maanaam mooy ne ki nga xam ne day woote jëmee ci mbir, la muy woote kon na nekk mbir moo xam ne mu xam la. Kon ki nga xam ne day woote jëmale ci Yàlla na nekk nit ku ràññee, koo xam ne xam na la ñuy wax almaaruuf, niki noonu xam na la ñuy wax almunkar. Su xamee ñaar yooyu mooy tax du jël loo xam ne ay masala xilaafiya la mu def ko ay masala aqadiya yoo xam ne da koy jaral mu yëkkati aw yatam wala mu cay génne nit ci diine wala yu mel noonu. Nekk noonu sëriñ bi leeral nañu tamit ne daawa boobu nga xam ne moom la doon waxtaane mooy li nga xam ne moom la suñu boroom santoon yonente yi, maanaam yonente yi fi jaar yépp Seen métier, bu fekkee ne dañ leen jox métier, dañ naan seen métier mooy nekkoon woote jëmale ci Yàlla suñ boroom. Ñoom yonente yooyu nag, ñi nga xam ne ñoo leen fi wuutu ci seen ginnaaw mooy boroom xam-xam yi ak jaami Yàlla yu baax yi. Mu andi ci ay misaal yu bari ba tudd ci suñu kilifa gi, suñu sëriñ Seexuna Seex Ahmadu Bamba Xaadim Rasuul. Moom mu bokkoon ci ñenn ñi nga xam ne moo fi wuutu woon yonente yooyu, te dara taxu ko fi woon a ñëw lu dul yeesal diine ji. Lil Mustafa nawaytu ma yujaddidu sunnatahu lgarra wa inni Ahmadu. Kon mu xamle ne woote boobu noonu, buñ dee wax ak jaamu Yàlla, bokk na ci jaamu Yàlla yi nga xam ne mooy gën a kawe ci kaw suuf, parce que li tax mooy jaamu Yàlla, nit ki nga xam ne da koy def, da koy def ngir teg ko ci ak xam. Te ki lay woo jëmale la ci suñ boroom, kooku mooy ki nga xam ne moo lay dimbale ngir nga xam li suñ boroom bëgg ci yow. Te suñ boroom, dañuy wax ci xadisul qudsi di wax ne suñ boroom dafa bind nit ñi ngir ñu jaamu ko. Ba tey xamal nañu ne daawa, woote boobu noonu, dafa am ab jubluwaay. Jubluwaay boobu mooy lan? Mooy nit ñi xam seen dëggi dëggi boroom mooy kan, ak lan la bëgg ci ñoom, ak lan la namm ci ñoom. Ndeki noonu tàmmal nit ñi ñu jaamu Yàlla. Léegi nag loolu lan la leen di jural ginnaaw buñ jaaree ci ñaar yooyu? Mooy su ëllëgee suñ boroom fay leen fay ga nga xam ne moom la dig ñi nga xam ne dañ koo jaamu. Sëñ Mbakke, ci waxtaan wu am solo woowu leeral nañu tamit maraaxil yi nga xam ne woote bi daf cee jaar. Xam nga woote bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko doon woote, dafa jaar ci ay jaaruwaay yu wuute. Jaaruwaay ba ci njëkk moom lañ doon wax ad daawa asirriya. Bu ñu waxee daawa sirriya, mooy woote boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko doon woote, mais da ko doon woote ci ak yalu. Daawul génn ca pénc ba nga xam ne buuri Makka ya dañ faa nekkoon wala buuri Yasrib ya dañ faa nekkoon, naan leen bàyyi leen li seen maam nekkoon. Waaye da daan xool ñi nga xam ne am na yaakaar ci ñoom ci ne liggéey Yàlla yónni, bu leen ko gaaralee, wax leen ko, danañ ko ca nangul, wala buñ ko nangulut it duñ ko ca teg finna. Léegi nag ci woote boobu noonu, ci jaaruwaay boobu noonu, am na lu mu ràññee ko yoo xam ne sëñ bi leeral na ko. Leeral na ne ci jamono boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu doon doxee mooy al badu bil awlawiyaat, maanaam xool li nga xam ne mooy yi nga xam ne moom lañ war a tàmbalee, moom lañ war a jiital, moo ëpp solo, mu tàmbalee ca yooyu noona. Yooyu la ca jiitu woon maanaam mooy fexe ba nit ñi gëm Yàlla goo xam ne mooy nekk ci seen xol yi, mooy da doon woote jëmale ci aqida. Ginnaaw bi loolu saxee ci seen xol, gëm Yàlla gëm gu wér, ñu doog caa jóge farataal ci ñoom julli ak yeneen yi nga xam ne moo ca aju woon. Ndiki noonu xam nañ ne képp koo xam ne day woote mbir te mbir ma ngay woote dëgëragul, da ngaa war a moytu bu baax a baax maanaam ak tooñ. Loolu taxoon na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na moytu bu baax maanaam ci woote bi def dara loo xam ne day nuru ak tooñ wala ñu koy tuddee ak tooñ. Kon ndiki noonu ci moytu ak tooñ, looloo tax ñi bind taarix ak siira ñépp seede nañ ne diirub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, diir bi muy nekk Makka ba ni mu ko génnee dem Madina, amul benn yoon boo xam ne tuur na fa deret. Te donte jamono bi mu fi nekk daanañ ko tooñ, daanañ ko teg ay jafe-jafe, waaye taxul mu fayu. Loolu nag lan lañ ciy déggee ci waxtaan wi? Maanaam muñ goo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon na ko muñ ci jamono bi nga xam ne moom la nekk ci marxala bu njëkk bi nga xam ne moom la nekkoon de daawa sirriya. Niki noonu maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jamono boobu noonu tamit, donte da doon woote, mais fexe woon na bay yar ñi nga xam ne ñoo ci diine ji di nekk ay nit ñoo xam ne dugg gu bees la ci ñoom, maanaam ñu fexe ba mën a muñ te xam ne kuy doog a dugg ci mbir léeg-léeg nga jàmmaarloog ay jafe-jafe, tax na daana leen yar ci ak mën a muñ. Niki noonu sëñ bi leeral nañu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la digal, waaye da ko daan gaaral rek yam ca. Maanaam lii kat mooy li nga xam ne moom la ma Yàlla digal, mi ngi nii, boo ko bëggee alhamdulillah, waaye boo ko nanguwul it kon nga continuer ci la nga nekkoon. Kon loolu bokk na ci yi nga xam ne ñooy gën a ràññeeku ci marxala bu njëkk boobu nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon na ci bi muy woote, ñu koy tuddee ad-daawa sirriya. Léegi ba mu ca génnee dugg ci li ñuy tuddee ad-daawal jahriya, muy xaajum ñaareel bi.
Ci woote gi. Daawa boobu nag ràññee ko ay mbir yu baree bari moom it, comme ni nga xamee ne daawa bu njëkk bi moom la ràññee ko. Ba ca jiitu maanaam mooy tey ëppoon ci solo te gënoon ca ràññeeku, maanaam mooy ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa nekkoon nit koo xam ne maanaam nim daan wootee ci ay waxam noonu la daan wootee ci ay jëfam. Ay jëfam ñoo daan dëggal lim daan wax. Su masaan daan tere naan bu leen di wax lu nekkul dëgg, ñëpp dañ daan seede ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kat nit ku dëgg la woon ci lépp loo xam ne da koy wax. Kon dafa nekkoon koo xam ne ni ay jëfam meloon noonu la ay waxam meloon. Niki noonu mu nekkoon nit koo xam ne ab yonente la boo xam ne li gënoon a fës ci moom may yërmaane joo xam ne daf koo jiitaloon ci li nga xam ne daf ko daan woote. Te loolu sëñ bi leeral ko ba andi ci ay aaye, andi ci ay taxawaay yoo xam ne day dëggal ak wane yërmaane ji nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom la ëmbaloon ñi nga xam ne ñoom la daan woo. Ba tax suñu borom doon ko wax ne fa bima rahmatin min Allahi linta lahum walaw kunta faddan galida alqalbi lan faddu min xawlik. Niki noonu mu andi ci yeneeni misaal, mooy misaalul yahud boobu ak Arabi boobu nga xam ne ñëwoon na ca jàkka ja doon fa tur ndox. Niki noonu bokk na ci melokaan yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam melo woon na ko ci bi muy def ad daawa aljahriya, maanaam mooy daan baale ci jamono yi nga xam ne moom la daan matal insha Allah. Kon loolu it bokkoon ci ay mbir yoo xam ne daan na feeñoon na ci lool. Kon loolu mooy yi nga xam ne moo gënoon a fis ci jamono li ñu doon tuddee ad-daawa al-jahriya. Léegi nag ci tomb bi nga xam ne moom la sëñ bi mujjee, maanaam mooy yi nga xam ne melokaan yi nga xam ne dañ ko war a jariñoo ci ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wootee. Bokk na ca maanaam mooy nit ki nga xam ne day wootee mu xam dëggi dëggi xiima njëriñ li nga xam ne ak solo si nga xam ne moom la daawa bi am. Ndiki noonu mu jiital yërmande ci woote bi nga xam ne moom lay woote, te tamit mu xam ne dañ koo digal rek mu woote, waaye digaluñ ko muy àtte nit ñi ak di leen dugal ci ay bërëb naan kee ma nga jëm àjjana wala kee ma nga jëm sawara, ndaxte yooyu ci loxoy suñ borom la, ci loxoy suñ borom la nekk. Niki noonu nit ki muy jiital ak dal ci woote gi ak a jiital ak muñ. Yooyu daal bokkoon na ci tomb yi nga xam ne mooy gënoon a fes ci yi nga xam ne sëñ bi leeral na ko ci waxtaan wi. Ñu koy dolli di ko sant bu baax, di ko gërëm, di ñaan suñ boroom mu dëgëral ko te yàggal ko te yokk xam-xam bi, leeral làmmiñ wi ba jullit ñi mën a jariñoo bu baax a baax a baax ci xam-xam bi. Ndiki noonu kon ñu ngi sant bu baax di gërëm mbokk yi ak kilifa yi, di jiital ci kilifa yi kilifa ak daayira bi di Muqaddamatul Xidma Sëriñ Afiya Buso ak Sëriñ Ahmadul Badawi bu daayiratu Rawdu Rayaaxiin ak mbooleem kilifa yi dëkk bi ak mbooleem kilifa yi réew mi, di ñaan suñ boroom ci bis bu màgg bi mu saafara mboolem tawat yi te delloo jàmm ci mboolem bërëb yi nga xam ne ñoo nekk ci àdduna bi te am ay jafe-jafe. Kon ñu ngi wàcce kàddu gi foofu, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
عطر اللهم قبره الكريم بعرف شدي من صلاة وتسليم.